Bismillahi rahmani rahim. Sant sunu Borom tabaraka wa taala, julli ci yonent bi salawaatu rabbi alayhi, sant Cheikhul Xadim Cheikh Ahmad Bamba, suñu yaakaar tey ak ëllëg, di ñaan ñi ngànk diine lislaam ji, suñu Borom yàggal leen fi ba lépp maase nekk benn, jàmm am ci réew mi. Xam naa borom bis bi day ku ko toppandoo woon, jàmm jooju moom dana law ba faw, muy Cheikh Mamadou Moustapha bi mu dendee ak ne ci keppaaru Cheikhul Khadim, woyofal boppam lool ba bëgg a mel yenn melo yi ngir ñu bañ a yaakaar ne da koy diir mbagg wala da koy dendale dara. Bi ko sëriñ bi yégee, daf ko ne: yow ak nite lañu sàkku ci yow. Nite kenn amul lu ko gën ci àddina, nite, ndax nite mooy indi jàmm, nite mooy indi développement, nite mooy indi xam-xam, nite mooy indi lépp lu baax loo xam ne doomu aadama yelloo na ko te mu war a dem ci moom ci mbaax. Booba mi ngi koy joxoñ, di ko tegtal, di ko yëgalaale it. Ñu xalaat ne ginnaaw Cheikhul Khadim bu amul woon ku mel ne sëñ Modou Moustapha, yóbbu ko ba lam ko digaloon mu bind ko ci maxtoom, moom moomee di fanaanoog moom waxtu wu ne ngir bañ koo fàtte wala mu bañ a am ndog. La mu njëkk a def mooy xalaat koo yóbbu Touba, te booba mu nekk résidence surveillée, muy lu jafe. Mu naxante ba yóbbu ko Touba. Question bi ñu war a jëkk a posé, nga xam ne c'est mooy bu fondamental, mooy Serigne Touba bu nekkul woon Touba tey, nu Touba di mel? Gis nañu ku mel ne Cheikh Amala ak ñeneen ak ñeneen ñu déporté leen feneen, dañuy paas dem ba France di leen siyaare ji, wala feneen fañ leen rob di leen siyaare ji, mu indi coono yu dul jeex. Te foofa day am waxtu woo xam ne bis danañ ko jéem a far. Sëñ Modou Moustapha naxante ba indi ko ci jumaay Tuuba, dajale mbooloo mépp, te muy lu gën a jafe ba fi nu toll. Dajale 10 nit ñu bokk xalaat dafa jafe. 10 nit yu bokk xalaat te muy dëgg, lu jafe-jafe la. Waxuma laak nag lu toll na yoonu murit yépp mu dajale leen. Dëgg la, ginnaaw bi mu defee yooyu lu ne jànkonte nag moom ci jafe-jafe, waaye nag sunu Borom foofu lay jaare. Jullit bu ne da nga xaw a am nattu, ndax sallallahu taala alayhi wa sallam dafa am ñu ko gëmul woon ba ñu àgg ci ay guerre. Kon nag ñëpp gëmandoo la, loolu day xaw a jafe. Mu sàmm njaboot gi nga xam ne moo leen magoon bi sëñ bi nekkee ci géej gi ak bi mu nekkee ci résidence surveillée bi, sàmm leen, def ci ñoom ay makaarimul axlaaq yoo xam ne moo ne ci Serigne Touba. Ndax sëriñ bi dafa bind bàyyi fi, dafa bind lu am solo la. Lu ko waay nettalil lu ne, boo ca amee duut wala nga gis ca loo ca mën a werante rek, ka ko nettalee, waaye du moom moo ko wax, ndax da ko bañ ba bind. Bu ñu amee lu ñuy gëstu, nañ dellu ci mbindam. Waaw, dañ dellu ci mbindam. Dafa am ko mas a ñëw, koo xam ne dafa mas a nelaw. Mag ñi ñëw di ko jàmbat lool ne moom day topp na penku bi rek ba sànku.
Man maa ngi foog ne sax penku bu jëkk ci émigration bu jëkk ci Sénégal moo doonoon Côte d'Ivoire. Ne ko sa law diw dey dem na ba sànku ba la leen ci naqari mooy lu tax robuñu ko Sénégal. Mu ne leen jëmm ji du ci dara, bu nekkoon ci roq tanit amul solo, ruuga moo ci am solo, te ruuga lu mu fa deful woon du ko fa fekk. Kon ñiy woyofal yëf yi, am na fu ñu war a di yem. Waxi sëñ bi ku ko dégg xam xam ko. Waaw, mënoo dem àjjana te jaamoo Yàlla. Loolu moom mënut a nekk. Foog nga jaamu Yàlla, am foo ko jaare. Joxe na fi ñu koy jaare yépp, fi ñu ko war a jaare, indil nañu loolu lépp, teg ko ci suñu loxo, jël la gën a jafe yóbbaale ko, bàyyee nu lu gën a yomb. Kon kay li ci des yomb na. Waaye nag li muy yomb yomb yomb, seytaane, tubaab bi nga xam ne moo nu colonisé woon dafa ñëw indiwaale ànd ak seytaane lépp loo xam ne day yàqal doomu aadama, di yàq ak mbaax, mënees na koo tuddee seytaane. Loola buñ ko toppee fam ñu jëmee, li ñuy wax IA, muy intelligence artificielle, day mbir yoo xam ne day mel ne xal, boo ko xeebee mën naa lakk sa dàgga. Lu ci ne na nga ko war a jariñoo rek nga jariñoo ko. Ñu ngi ciy tàmbalee génnee yu ñaaw a ñaaw yoo xam ne ndax luñ ci munta def amul. Ndax ku mel ne Serigne Touba li mu fi def di héros, nga xam ne boo dee xool ci àddina kenn mësu koo def. Wax leen ma ko ka nga ku mas a def am ngir sancub dëkk motul 100 at, dëkk ba nekk ñaareelu capitalu réew mi ci àddina, ku ko mas a def amul. Kon nag ñu xam ne bu ñu xeeb suñ bopp, bu ñu xeeb suñ bopp, dañ xam ne ku weex am na, waaye ku ñuul itam Yàlla may na ko. Ñu ñëpp ay doomu aadama lañu. Bu kenn am complexe ci sa bopp, kenn ku ne nag xam ne la Yàlla defal ñeneen ñi, Yàlla mën na ko ko defal. Walillahi al mashriq wal maghrib. Waaw, bu penku amee it sowu am na. Léegi nag kooku nga xam ne nag mooy koy fi wuutu, muy Cheikh Mouhamadou Moustapha, indi raay bi tey, taxawu njaboot gi, sàmm mbokk gi. Lu masaan xew ci réew mi day jël bâton de pèlerin, day jël tànkam wër réew mi. Bu fekkente ne ay jax-jax am na fa, mu jéem leen a jubale, daana ko def. Di dajale mbooloo mi bu dara xewee, da leen di dajale ñoom ñëpp, di waxtaan ak ñoom ngir ñu am yiw, ngir ñu yéwénoo, ngir jàmm am. Loolu lépp nag mu boole ko ak di liggéey ak jaamu Yàlla, nga xam ne Serigne Touba loolu la digle, jombul kenn. Waaw, li bëgg a xew mooy li ñuy wax toog muy dox. Am na ñoo xam ne sax nelaw muy dox la ñuy bëgg bu ci loolu duggee. Kon nag nan gën a góorgóorlu, xam ne am nañ kilifa goo xam ne Cheikh Mamadou Moustapha bi muy defar raay bi metti na, musul jaar fenn fu ma tuul. Da daan wax ne sama gémmiñ mooy lu ma defal nit ci lu baax mu faye ma ko lu bon. Ñun ñi di ko duñu tudd di ko tudd, loolu duñ ci doyal mukk. Waxtu wu ne mi ngi yenn ko ci suñ kaw bu baax a baax. Waaye nag ay muñ rek, muñ. Lu ne daj na ko, lu ne daj na ko. Mbir nag bu doxee ba nga xam ne nag lu màgg am borom, Yàlla dimbali ko rakkam yu tedd ya nga xam ne daana leen toppatoo, lépp lu ñëw ñu waxtaane ko. Ñooñee itam bi mu fi jógee, kenn ku ne la nga war a def ci yoon wi nga def ko.
Fu sa moroom yem nga tàmbalee fa, mu nekk continuité. Cheikh sa def noonu, jàppalente muy noonu. Boo ci tuddee Maam Cerno Ibrahima, Cheikh Mandoumbe Gawane, ak ñu baree bari rakki Serigne Touba yi ak ñi nga xam ne ñoom la seexaloon seeni doxalin, sëñ Assane Ndiaye, Cheikh Ibrahima Fall, organisation bañ amoon booba, xel yi taxaguñu woon a di xellee nii nga xam ne mayu Yàlla la, te àndandoo rekk la, àndandoo. Léegi nag da ngay jotub téléphone léegi nga waxtaan ak nit, téléphone bi kii wax ak yow di la tagg, di wax lu baax a baax a baax a baax. Bu ngeen tàggoo, mu yaakaar ne raccroché nga, mu daal di tàmbali safaanoo lam doon wax, te du xam ne yaa ngi koy dégg. Dana di am. Kon mooy ñàkk a dëggal. Nan fexe ba lépp lu nu def muy dëgg ci ñun, rafetal xol yi, fas xel yi jëme ko ci lu baax, te xam ne am nanu royukaay yu baax a baax a baax a baax. Waaw, royukaay yi kenn melul na ñoom. Teg nañu ci yoon wi, joxañ nañu ko, bind nañ bàyyi fi, wax nañ ñu dégg. Kon alhamdulilahi rabbil alamin. Buñ toppee sëñ Modou Moustapha nga xam ne mooy borom bis bi, bis boo ko amalee da ngay roy ca borom bis ba ci jikkoom nam daan doxale. Waaw, am na ku ñëw bis ne ko: man dey sa coono yii metti na metti goo xam ne ëpp na, dama laa bëggoon a dimbali. Mu ne ko: tàmbaleel ma ci dimbali sa bopp ba noppi. Xam nga bu tàmbalee dimbali ko ci sa bopp, mel na nga war a mel, baax ga nga war a baax, yitte ya nga war a jox, la nga war a doo, rôle ba nga war a jouer ci société bi, bu ko tàmbalee keneen def ko, keneen def ko, day noppalu, day noppalu. Te loolu yomb la. Yàlla defaluñ ko lu nu fi indee, ci mbaaxam rek la nu indee fii. Kon nag nu yéene sunu moroomu jullit jàmm, yéenente jàmm, nekk benn, te mbooloo mooy indi doole, mbooloo mooy indi doole, mbooloo. Kon nag bis baa ngoogu, alhamdulilah, boroom tegtale na bu baax a baax a baax a baax. Yaakaar naa ne ku ko gën a jaar ci ay jafe-jafe amul, ndax bi mu fi jógee ñi ko doon seet dañ ne kii day ñàkk a nelaw ak i coono dong moo ko dar. Donc ndax lépp lu benn jéego, bépp jéego bu mas a séqi rek, dajale njëriñ, dajaleel Serigne Touba mbooloo mi moo tax, ak dénkaane doxal di, maanaam dénkaane Serigne Touba yooyee mu tax mu defoon ko ca maxtoom mi. Lu ne, lu ne, lu ne, lu ne wax nañ ko, attaqué rek. Waaw, te loolu dafa yaatu ci àddina. Bu dara jógee jëlagul jëmm, da ngay gis ñu bari ne ah, lii de du dem fenn. Waaye bis bu demee fenn, ñu xam ne lu màgg am borom. Loolu xam nañ ci dara, lu màgg am borom. Da ngay am confiance ci nit, day mel ne day jeexaat li ñuy wax wor, da koy jeexaati. Bu ko munta am da koy jeexaati, fexe ba wor la. Ka nga gën a baax ci moom moo la gën a yéenew ay. Loolu xam nañ ci lu wér a wér a wér. Loolee moo daloon Cheikh Mamadou Moustapha, moo ko daloon. Moo tax bu ñu dalee kenn koo xam ne dañ lay tudd di ko tudd, da ngay sant suñu borom tabaraka wa taala, te xam ne ci jafe-jafe la yomb di judd, lu yomb ci lay judd ci jafe-jafe, lu baax ci lu jafe lay judd. Tëb tëb mu yomb, mu neex, mu baax, jëmal la fenn, ndax lu la romb xel wa neex ba mu jógee yàggul, lu la romb xel wa neex ba muy jógee rek yàggul. Kon nag rawatina ci xale yi, Ñu roy ci Cheikh Mouhamadou Moustapha, dana leen jox jom, dana leen yokk seen ngor. Ku ci am ngor la Serigne Cheikh waxoon ne kooku ne daa jaay ngoram, mu ne déedéet, ngor kenn du ko am di ko jaay. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, lii fii sëñ Babacar wax doy na, leer na naññi, dama cee mun woon a ñàkk a dolli. Nii ko sëñ Aliou tëje it wax na lépp. Kon li ñu dese rek moo di internet bi ñu ci bàyyi xel, ndax internet bi da ngay wax say wax, IA bi lu ko neex mën na ko transformer. Tubaab bi noonu lañ ko doxalee. Bu ko defee danañ fi indi yoo xam ne ci dana mën a indi guerre civile, ndax ka nga xam ne moom xelam rafetul te lu bon rek lay wax te da koy maasale. Waaw, li ñuy wax généraliser, ñëpp bokkuñu bon, mënta nekk, ñëpp bokkuñu baax. Waaye jël giir gépp ne giir gépp nangam ak i nangam, boole leenu saaga wala dara. Saa yu ngeen gisee lu xaw a mel noonu, tourné leen bouton bi, bës leen bouton bi mu jàll feneen. Saa yoo gisee lu baax nga seetaan ko. Li tax ñu koy wax mooy koo gis daanaka yor na ko léegi, te dafa changer comportement yi, koo soppi, dafa soppi doxalin yi. Kon nag lu baax ak lu bon ñépp a ko xàmmee. Waaw, ku gis lu baax mën nga koo doxal, bu lu bon bëggee génn nga daal di jàll feneen. Boo gisee lu bon moom nga bañ koo xool, mooy la ëpp a def li sëriñ bi tudde la ëpp a def mooy lu bon, la mat a def sëriñ bi tudde ko muy lu baax, ñu féetewoo foofu doxal ko bu baax a baax a baax. Kon loola man ni ma koy gisee mooy yomb naqari naa mucc, ndax sa bët boo dee xool nii doo xool loola, loolaay ñëw ci sa bët, wala dégluwoo ko loola ñëw ci sa nopp. Yow nag loola na nga koy saafara mooy nga am sa fulla ak sa fayda ba lu ci ñëw rek nga fexe ba mu dem, ndax am na foo jaar ba mu dem. Bu ko defee ñu gën a fonkante, kenn ku ne la nga yéene ci aw yiw, ci lu baax, lu ko ëpp nga yéene ko sa morom. Buñ ko defee yaakaar naa ne jàmm dana am, te nangoo liggéey, bañ a tappale, bañ a naxante, bañ a worante. Lépp loo wax rek muy doon dëgg ci yow, loo def muy doon aqulaayi taala. Bu ko defee loolu ku ko def jàmm dana am, te jàmm mooy lépp. Lenn loo xam ne lu baax la, lu mën a ñàkk jàmm amul, fokk jàmm am, loola mën a door a mën a nekk ci lu baax. Kon nag nanu fexe ba jàmm am ci diggante yi, jàmm am ci mbooloo mi, jàmm am ci xale yi, teñ yar xale yi bu baax a baax. Loolu sax yéen a ngi ci wax dëgg Yàlla, ndax dëkk bi ku fi ñëwoon ci ginnaaw yaakaar naa ne tey jii boo fi dellusee sa xol dana sedd. Waaw, kon alhamdulilah, yar bi mat na, teggin yi mat na, gën a jàppante rek. Waaw, nañ jàppante rek ngir Yàlla ak jëmmi Serigne Touba ak jëmmi turux yi nga xam ne ñoo fi taxawal, ñoo fi indi lu baax bàyyi ko fi. Te xam ne kat Sénégal tane na fu bare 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 bare. Waaw, teñ mag ñooñu rek ko waral. Kon nag seen tànk yooyu nañ ci jaar bu baax a baax a baax, te bañ di tayeel itam, di góorgóorlu, di liggéey ba mu mel ne duñ fi jóge, di jéem a jaamu Yàlla ba mel ne suba lañ fiy jóge. Loolu ku ko def, surtout liggéey bi, liggéey bañ a tege ci nit nekk tobb. Waaw, loolu ñuy wax naan dañ koy lijjanti xaalis, dañ koy lijjanti, ku ñàkk jomay lijjantee noonu. Jom da laa war a yëkkati nga poussé seet lu baax nga di ko def, tey moytu riba, ndax lekkkati riba yi bari nañ torop. Ñu jox la dara nga jëme ko ci nit, nga fexe ba loola genn wàll ga sax àggul ci ñoom. Loolu boobu riba boo yaakaaree ne Ak neen lay doon. Yàlla gëmul, Yàlla gëmul de. Lum tuuti tuuti, bu doon lu loolu gën a tuuti ci tàndarma sax, danga ko gëqaat. Te sëñ bi wax na ko léegi, àddina yàggul, lépp nettali la. Fi ñu toll, ñi ngi tabaxal, fii nu toll nii rek, ñoo ngi tabaxal lu ñuy nettali ëllëg, lu ñuy nettali ëllëg. Tey la lan? Ajjuma. Bu ñu jógee ci mbooloo mi, liñ fi wax lépp lépp, alxames jee lañ ko fa bàyyil, te alxames ji day gën di sori. Kon nag jaru ko. Nañu fonk ak mbaax. Mbaax daa neex, jàmm neex, kafree. Alhamdulilahi rabbil alamin. Kon nag ñun suñ xol sedd na ci dëkk bi bu baax a baax ci doxalin wii. Jigéen ñi, ñu ngi leen di sant bu baax. Lépp lu ñu bokk daanaka ñoo ciy man. Waaye Daaru Nahim gi seetlu naa ne xale yi, wax dëgg Yàlla, fu bari danaa fa di dem, waaye xale yu baax a fi ne. Waaw, yu am yéene ci seen ci réew mi, am yéene ci doxalin yi ñëw. Waaw, te ànd ci loolu lu am solo la, loolu bariwul fu mu am. Kon nag loolu na wéy, bu wéyee den danañ gis natija bi bu baax a baax a baax a baax. Ñu ngi sant mag ñi nga xam ne itam seen waajur yi nga xam ne ñoo leen may ñu mel noonu, ñoo leen yar ci loolu. Kon alhamdulilahi rabbil alamin. Mu ngoog, sëñ Modou Moustapha ngi noonu di royukaay boo xam ne muñ kenn dàqu ko, ëpp ko jom kenn mënu ko, fonk ndigalal Serigne Touba kenn mënu ko ci. Alhamdulilahi rabbil alamin. Fonk ummal islamiya. Fii Alaaji Baay Ñas ñëw na fi ci Daaru Nahim. Amoon na sax booba bi mu génnee tabax bi dal ci néegu ñax, mu ne leen lu mel nii la bàyyi Kawlax fekk si ma. Alhamdulilah rabbil alamin. Bi muy dem daa woote nii ne nañ ko gunge. Ba ñëwee mu ne leen wëllëre dañ koy wutal seere. Lii toog naa am délégation bu jógee Kawlax ci sëñ Sidi Moxtaar, mu ne ma kaay gunge ma, bu ñu demee nga waxal ma. Ba ma demee keroog loolu laa leen wax, ñu ne ñu bég ca lool. Kon alhamdulilahi rabbil alamin. Sëñ Babacar, ñu ngi lay sant bu baax ci taxawaay, ndax àddina wax ak dox moo ko yor, di wax, di dox, di xamle, ci lañuy jëlee xam-xam. Lu am solo la. Bu dul ay jàng sax, léeg-léeg tase tase rek waxtaan day baax. Waaw, ndax kumpa mën naa ëpp ñay, kumpa mën naa ëpp ñay. Waaw, kon nag ñu fexe ba loolee niru kumpa nekk ak leeral goo xam ne day ñoddi ñoddi xol yi, di leen boole. Waaw, di tax nit ñi di fonkante, kenn ku ne fonk sa moroom, sa moroomu jullit ak fu mu fa mën a nekke, ñu fonkante, topp ci ndigal yi, siraatal mustaqim. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, ñu ngi leen di ñaanal yéen ñëpp, kenn ku ne suñ borom may la nga àggale say naal, barkeel njaboot gi, wéral cër yi, jox ñu kàttan guñ ko gën a mën a jaamoo. Di leen xamal ne dëkk bi Cheikh Mouhamadou Moustapha moom mu ñu doon wax muy borom moo fi indi sëñ Aliou, moo ko joxal boppam dëkk bi. Waaw, moo ko joxal boppam dëkk bi. Kon sëñ Aliou nekk fi, mosu fee jéem a jóge benn yoon, wala yitte rek lay doxi fu mu mën a masaan mën a dem, balaa am jàmm day fanaan si Daaru Nahim. Loolee nag jógu fi, ndax ay doomam a ngi fi, sëñ Ibra ngi fi, sëñ Saliou ngi fi, sëñ Moustapha ngi bu yàggul la fi jóge, ay doomam a ngi nii. Waaw, ak doomi sëñ Aliou yëpp ñu ngi fi. Kon alhamdulilah, dëkk la boo xam ne bu mat a bàyyi xel la, nañ ko bàyyi xel, ndax fi la sëñ Modou Moustapha jëkk wuute lu ñu def fondation jumaa ji. Waaw, jumaa ji nag dafa amoon ampleur boo xam ne dafa rëy rëy goo xam ne suuf su tuuti mënu ko La cay jógee du ko mën a tabax. Moo tax bi mu fi jógee mu sancaat ay dëkk, sancaat ay dëkk, sancaat ay dëkk. Dëkk yooyee bu fay dem lépp la fay yóbbaale. Li tubaab di wax autarcie, maanaam nga xam ne da ngay dem ba moomal sa bopp. Ndax bu fa dëkkee dana fa yóbbu jàngalekat lay jëkk a xalaat ñu jàngal ña fa ne. Jàngalekatu alxuraan, jàngalekatu xam-xam, dana fa yóbbu ab tëgg, dana fa yóbbu wuude, dana fa yóbbu jaaykat. Fii kuñ daan wax Mbàkke Kebe daana jaay fii. Bu ko defee dana fexe ba dëkk ba am lépp nga xam ne duñ ko jéggaani fenn. Bu ko defee danañ am temps mën a liggéey nañ ko war a liggéey, liggéey bu sell, liggéey bu sell boo xam ne riba du ci am. Ndax ñun ñëpp benn lañuy doon, kenn ku ne la nga yéene sa bopp nga yërëm, nga yéene sa moroom. Bu ko defee lépp lu ñu d'accord ca loola day sedd xol, day sedd ca xol, day jóge ca xol ya, daanu ca xol ya. Bu ko defee loola day mucc ayib. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, ñu ngi leen di ñaanal gudd fan ak wér gi yaram ak kattan gun mën a jaamoo suñ borom bi jaayi sayyidul wujud. Ñu ngi sant ñëpp, di sant nag sëñ Ibra bu baax ci taxawaay bu rafet bi mu taxaw ci dëkk bi, ak sëñ Saliou, taxawaay bu rafet. Bu ma mënee dem fenn, maa ngi koy wax ndax yàgg naa fa. Sëñ Ibra dafee nekk moo tax, wala moom man fee gëj, ndax yitte yi dañoo bari, yitte yi dañoo bari. Waaye lépp lu ma waroon a def, man sax defe naa ne moo ma ko gën a mën a def. Kon nag tey laa ko gën a wóolu, gën koo booleeg waa dëkk bi. Waaw, kon alhamdulilah, mu ngi noonu, lu yomba yomb la. Nit ku baax la, ku am yitte la ci ñëpp. Cheikh Mouhamadou Moustapha muñ ko lu ne dañ na ko. Waaw, kon nag dafa jot ñu xam valeur am, xam gëddaam, xam na mu sonne ci xam-xam, xam na mu sonne ci waajuram bu tedd wa ak rakkam yu tedd yee, tàmbalee ci Cheikh Mamadou Fadal ba ci sëñ Mourtada Mbacké. Ñooñu ñëpp ñu xam na mu meloon ca ñoom ak ñoom nañ bëggante woon, nañ jàppante woon ba àgg ci njaboot sëñ Modou Moustapha gi nga xam ne kenn ku ne ci doomi sëñ Moustapha yi da ngaa jël sa morom def ko ne sa doomi bàjjan, di kaf di ree, jaarale ko ci jaarin wu rafet ba niñ fi jógee. Yal na Yàlla yokk seen leer. Kon alhamdulilahi rabbil alamina, nuy rafetluwaat taxawaay yi ak jataay yi. Ñu ngi may wax, wax du sëñ Ibrahima may wax jigéen ñi ni ñu sonne ci jumaa ji, ci di ko bale ak ci dëkk bi. Góor ñi itam, wax dëgg Yàlla, li wër dëkk yi, dëkk yi nekk fii yëpp, ñoo ngi leen di sant, ndax nit ñu baax a fa ne, nit ñu baax rek, kenn du fi dégg jëya daanaka. Alhamdulilah, te boo amoon it dañuy sonal rek. Kon nag alhamdulilah, mel na nañu juba fi ne. Daa tolloon nag ay nit buñ toogee rek dañuy waxtaan. Waxtaan it wax dëgg da cay bokk, ndax dëgg boo ko cofee rek mën na laa gaañ. Lii rek la, waaye jàppaluñ kenn. Di leen gërëm, di ñaan Yàlla guddal seen fan, àggal seeni mébét, te lépp sunu borom nangu ko, lépp lu ngeen def ci yiw sunu borom nangu ko, te tasaare ci yéen ay xéewal bi jaayi saydu wujud ak fan wu gudd. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.